أبد وهكذا دنيا مهرايا ففي إيمان لسرف رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتألق من.
Aja bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Utni ani sheytaani ya jalil wa maskani wa kullu ma ahul. Yallaahu yaa afisu yaa sal amri yaa fa ay xal xalqi man bil qahri nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka diyantul abadi. Jërëjëfati borom Tuubaa Xaadim Rasul, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ndongo li sëñ Xaadim Ngom Matlabul Fawzeyni, borom jaaro bi. Mu doon tur woo xam ne nag jamono ji dégg naa ñu bari di ko wuyoo wala bokk di ci woote woo ci wàllu jaaro. May wax ne bañuma ko defar jaaro, sabotewu ma it jaaro kenn, néew ma it jaaro amut. Waaye bi sunu borom dogal ci ñun de yaakaar naa sañ naa cee wax, ndax jamono ji coow li bari na ci te lëmbee na àdduna bi. Te it damay wax ne damaa jafe ci ñi nga xam ne ñooy woote woo ci jaaro wala ci ñaan. Li tax ma wax ko mooy du tagg sa bopp, mais sunu borom li mu la may da ngay xam ne xëy na cërub Yàlla la, waaye du sax njàmbaar. Jaaro bii may liggéey Amadou, lii du sama njàmbaar, mais mayu sunu borom la ci ñun. Man mi koy liggéey sax yéem na ma yéem ngoo xam ne wallahi azim damay toog di xalaat, ndax ñi ma koy jox dañuy dem ba ne ma sëñ Xaadim yow mi liggéey jaaro bi xamoo. Jaaro bi bokk na ci li si xaar bi may def, ragal Yàlla gi ma ciy jiital, xool nit ki ba xam ne sa yaram normalement war naa jàpp sangat wala waru koo jàpp, mën nga koo takk wala mën ko, lépp dinaa ko vérifier. Cata ngi ci wala cat néew ci, ngelaw seytaane ngi ci wala ngelaw seytaane néew ci, rab tuur na ndox ci sa kaw wala, ndax am na ñoo xam ne ñëpp rab sawee ci sa kaw mënoo wax ba takk gàllaaj mbaa nga sangoo ko ba gis ci sa bopp. Loolu nag bu ci nekkee am na ndox mu ma koy booleel, mooy butéel boobu. Su ma la ko joxee incha allahu taala dama koy setal ba mu ne wecc. Am na ñoo xam ne seen loxo day jàpp tooke, butéel bii nañ ko ci faral di raxas. Bu dee it ñoo xam ne ci wàllu yaram muy faral di di sa xeet googu, lii bokk na ci mélange bi nga xam ne dañ koy def ak moom. Kon ku jàpp ne sëñ Xaadim jaaro kese lay liggéey, nax nga sa bopp. Jaaro bi dafa yóbbaale lu bari li muy faj ci nit ki, ci xeetu cat, seytaane, ku ñu liggéey, ku mën da gis boppam ci dara, kuy lijjanti muy tàggatémbe, ku am jafe-jafe rawxaan, ku am jafe-jafe wërsëg, képp ku xam ne rab day saw sa kaw, mbaa ngay njaaloo ci xel, mooy gént di sëy fooye sa bopp, mbaa xool jigéen bànneexu ci sa jabar, wala nga nekk nit koo xam ne dangaa def nitu bët. Am na ñoo xam ne seen tur fi mu yegg seen jëm yeggu fa, dañu amu tur, ñooñu ñoo gën a gaaw a yàqule ci àdduna. Am na ñoo xam ne it dañuy wéy ab sag, mooy dañu yaakaare ci ñoom alal wala xaalis te nekkul ci ñoom. Loolu yépp bokk na ci mbir yoo xam ne jaaro bi dinañ ko ci saafara saafara gu wër. Dafa amit nag ay chiffres, dañuy xool ne Ahmadou mii kat wërsëgam yaatu na lool, ma attan na chiffre 9 bi. Modou Khary mais wërsëgam xaw naa néew lool, kon chiffre 7 la attan. Kii kat wërsëgam raw xanam day ñibbi kër ndeyam di ñibbi kër baayam, toogul benn place, dafa njëg jigéen li ñuy wax, nga xam ne day jub benn mbir war cee bànneexu, mu soppeeku doon naqar ci moom. Kooku mën nañ ko takkal chiffre pair muy 8 mbaa 4. Am na ñoo xam ne ay cheikh lañu, maa ngi leen takkal chiffre 6, mu lu mel ni comme boo fekkee ne ab cheikh nga, Ousseynou Assane, Adama ak Awa, 6 mën nañ ko takk, wala lu mel ni 3. Yooyu yëpp dafa biir am ci biir ay secret yoo xam ne jaaro du dañuy ñëw. Gis naa nag ñoo xam ne xaatimu Suleymaan dëgg la, ñun xaatimu Suleymaan a ngi ci, fa buy talisit kafara mu ngi ci, allahu basitul xaar mu ngi ci, ayatul kursi yu mu ngi ci, turturu pafton gi mu ngi ci, sidéem bu saf ci xorondom mu ngi ci, suufu xorondom mu ngi ci, suufu wel mu ngi ci, dégg nga, tobum kadd mu ngi ci. Bëri na ci yoo xam ne benn bu ci nekk secret yi bu làmboo, bu ma toogoon fii bu ma neexee di ci détaillé ba suba du jeex, te man maa koy liggéey. Mais ñépp a jàpp ne dañ koy sol ci biir jaaro bi, déedéet. Wëlbatiku nit ki war nga xam rawxaanam nan lay doxe, wan waxtu lay dox, wan turu Yàlla lañ ko binde, ci wan lay dox, wan waxtu lay jóge, fan la fàqe ko, kër ndeyam ban meen la nam, lépp di nga ko xam. Doxal wirde boobu ba pare takkal ko jaaro bi, nga xam ne universel lay doon ci moom, individuel lay doon ci moom, du doon universel, mooy ku ñëw mën koo takk. Jaaro bi ma ko liggéey ngir Amadou, bu ko mayee Modou Khary mënu koo jëriñ dara, ndax turu Amadou laa ci def. Ak yeneen mbir yoo xam ne damay wax ne su fekkoon ne ay naxe la wala ñu koy joxe ba pare te nit ñi gisuñu seen bopp, nii tey jii dellu nañ ci gannaaw, te tey la wàllu gën a aay. Damaa tollu foo xam ne damay wax ne samay publicité boo gisee ma wàññee ko, géej nañ maa gis sax may def ay direct ci yenn réseaux sociaux yépp. Li ko waral mooy sama numéro bi dañ koy paasante, da ngay defal kii mu baax, kooka jox ko kee, kee defal kee mu baax ko jox ko kee, kee defal kee mu baax nga jox ko kële.
Man noonu la samay mbir di doxe jamono juñ toll. Loolu nag liggéey bu wóor dong la, waaye lépp ci barke alxuraan ak xasaayid laa koy def ak sellal samay mbir, wekk lépp ci sunu borom, delloo ko ko te xam ne moom rek mooy ki man. Man du ma bàkku mukk ci kanamu Yàlla. Li may ñaan muy nangu, nekkuma fi man dong ci réew mi wala ci bitim réew, wala may ñaanal nit ñi wala bitim réew, sama bopp rek laa yëg. Mais damaa xam ne tawféexi sunu borom la. Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan moo fi njëkk a indi jaaro. Jaaro boobu ba mu koy ko Yàlla di jox ci pauvreté la ko génnee. Jaaro boobu moo ko def Richard, te ba mu ko naree da koo sabab loo ji donte kon da koy jox jaaro bi sax, Yàlla da koo xamal ne ko di nga xëy dem ca tefes ba, nga dem jàppale ji maanaam mool ba ca napp jën nga. Soo ko nappiwee dinaa la jox aw jën, jën wa ma lay may, bu la mayee jën wa boo ko butee di nga fa ci fekk ab jaaro. Yonent Yàlla Suleymaan dem ca tefes ba fekk fa mool ba, jàppale ko, mu may ko jën wa, mu butti jën wa, fekk ca jaaro ba, takk ko, ca la amee alal ak ay soxnaak lépp lu mu amoon. Kon day wane ne même bu ma la joxee jaaro bii te sabab lu ji woo say mbir dem liggéeyi doo am, waaye wóor na ma wóoreel ne jaaro bi moo ko takkee ci sa baaram bii, incha Allah ak li muy àndal, nga doon góor Yàlla, bu dee jigéen nga jaayante ji, nga génn lépp loolu laal mu nooy nepp. Bu doon daa war a nooy 10 100 lay nooy wala 200, ndax kat dafa bokk ci alali jinne ji mooy doxe, mooy sirul suratu jinne bi nga xam ne ñu ngi ko ciy def, di ko ci woote, mu ciy doxe. Nga xam ne jaaro boo ko takkee ñoom seen jëmi bopp dañ lay gunge ci wutum alal bi. Te yaakaar naa jinne moom koo xam ne day dox ci mbedd sëgg forob yax sex, mu am yàpp fees del, mu tiim cin mu fees del, dégg nga, mu bëgg jigéen topp ko, ñu bañ ko ko may, mu song ko. Waxuma laa nag kooku moom ku mu gunge ak jëmmi doomu aadama fi ko Yàlla teg, nga wuti dara te amoo ko, boo yeboo nga bàyyi sëriñ wala nga xool sa diggante ak say waajur. Te sirru boobu jaaro baa ngi koy doxe. Parfum yi jinne yi di laal di ko xeeñu, parfum baa ngi nii, mu ngi nii, parfum yaa ngi nii, dañ ko koy liggéey lépp, ñu ngi nii. Sunguf yi nga xam ne moom laa doon wax léegi moom moo nekk nii, jaaro yaa ngi nii. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, ñu ngi ciy def ay résultats yu positif. Damay wax ne 2 at Yàlla maa ngi koy liggéey, joxe naa ci ëpp 400 jaaro wala 300 ak nangam wala lu ko jege. Damaa tiimul kay bi te bëgguma wax lu amul, waaye li wér te wóor mooy ñépp ñi ma ko jox, ñaari nit a ma sa woo, xaw ma ñett, ne ma jaaro bi daan na dox waaye dafa mel ni lu taxaw, expliqué wax ak war. Te ba mu xoolee ba ca biir dafa am kenn ki dafa amoon ñaari sol yoo xam ne dañoo toj, ndax sol yi ñoo nekk nii, gisee ko, benn sol, ñaari sol, ñetti sol, ñeenti sol, juróomi sol, juróom benni sol yi yëpp ci biir jaaro bi lay ne. Waaye doon mbuus bi lañuy dugal ci biir, mais ay laxas la yoo xam naa ñu ko am war nañ cee xam dara, dañ koy laxas ba pare dugal ko ci biir. Waaye incha Allahu taala képp koo xam ne suñu borom dogal na nga war cee takk, li lay indi ci man ba nga yëkkati sa alal jox ma ko ba ma jox la jaaro bi sax doo ko xam. Waaye ko war a takk mënoo fexe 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 ba am ko mukk ci àdduna, da ngay sonn. Waaye ko war a takk yow li lay joxloo sa xaalis sax doo ko xam, mais bés boo ci defee sa 100 000 francs wala sa 50 000 wala sa 200 000 wala sa 500 000 wala sa 1 million, biir na ma ne incha Allahu taala doo daw mukk 40 jours wala 70 wala 90 jours te la nga ca defoon triplé woo ko. Loolu moom leer na ma nañ man seen xaalis. Moo tax damay ñaan Yàlla képp ku ci war a am Yàlla na nga ñëw, képp ku ci war a amit Yàlla bu ñu gisante ma ak yow di tegante bët ba nga di ma jox sa xaalis ci darajaay Seydina Muhammad barke bu weeru koor wi ñu ne. Ñoo ngi leen di ziara bu baax, di leen jaajëfal. Wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد، وهكذا دنياي مهرايا ففي إيمان نسرف رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتأله من.